Rek ndax moo ñu fi dajale, mu dimbali ñu rek, di koy mosawaat coono nag, wax dëgg Yàlla, di ko dalal si jàmm. Ok, bisimilah Mbacke Balla, asalaamaaleykum.
Audu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaakaar naa sëñ Abdou Aziz la, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Macha Allah, Mbacke Balla, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Guèye, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar mbokki taalibe yëpp, di ziar itam sëñ Abdou Xudos mi nga xam ne moom laa doon jokkal, di leen sant bu baax itam ci jataay yu mel ni nga xam ne yéen a ngi koy def te mu am solo lool ci jamono ji, ndax danay da ngeen ci jaar incha allahu taala leeral ci lu bare bare bari. Lu leen ci sant lool, di ñaan Yàlla mu nangu lépp ci dara ci Sëñ Tuubaa. Ni nga ko waxee, incha allahu taala dañuy war a waxtaan ci jëmmi màggal Tuubaa, solo si nga xam ne moom la ko murid bi war a jox ak lan moo tax loolu. Bala ñoo dugg ci jëmmi màggal ak li ci aju, xam naa dana wax lu gàtt rek ci jëmmi màggal, xew-xew bi ak li nga xam ne moom lañ fay def, muy sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ko santale sëriñ bi, ak itam yeneen yi ci aju, te mooy jëmmi tukkib sëñ bi ci boppam ak la cay juddoo ci ay xéewal, ak itam lan lañ ci mën a jëlee noonu murid yi, yan bind lañ ci mën a jëlee ci tukki boobu ak moom lañ ci mën a teewlu ci biir màggal gi. Ni ngeen ko xamee, sëñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu, Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla ci boobu moo nu ko baaxe, muy xéewalu suñu borom ci kaw suuf. Yàlla defal ko dund goo xam ni dund gu sell la, gu Yàlla laabal la ci xeeti mboolem luy gàkkal ak dund. Moo tax ak dundam ci boppam di xar baax, ndax moo xëy na loolu lay xaw a juñ ci li mu wax ne xusutu xayaatan la tura li xayri mujizatan baanat li udni xay. Moom gu sell sell la, ndax yi ci daje dafa bari, li ci sottee itam dafa bari, mbaax gi nga xam ne moo ci feeñ itam, ak laab ak leer gi nga xam ne moom moo ci feeñ itam, ak njariñ li nga xam ne moo ci feeñ itam ñeel doomu aadama yi dafa bari. Ndax dundum gépp dund gu Yàlla barkeel la. Waaye nag rawatina nag diir ba mu nekkee ca géej ga, nga xam ne moom booleem xeewal yi nga xam ne moom la murid yi am, mën ne ca tukki boobee moo ko sabab. Ndax sëñ Bachir wax na ne sëñ bi maanaam dara du ko jar. Tukki boobee nag, bis ba nga xam ne ca la ko tàmbalee woon, moom la ñuy màggal ci Tuuba, nga xam ne biñ ko dalee màggal ak léegi yàgg na. Sëñ bi itam xam naa duñ dugg ci kañ la ko digle, ndax mel na ne am na ay wuute yu tuuti yu ci am. Na mag ci mag ñi ñu wax 1918, ñoo xam ne la ñu wax 1918 lay tombel, am ñoo xam ne li ñuy wax 1920, ñoo xam ne dañuy wax 1921 lay tombel. Am na suñu mbokk yu ci def gëstu yu bu am solo ci waa Rawdu Rayaahin, xëy na mel na ne mool nañ ko itam, dama jàppul turu gëstu bi. Jëmmi màggal nag, sëriñ bi ci bopp moo ko santaane. Bam koy santaane itam wax nañ dafa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, bu bis bi ñëwatee ngeen di ma ci sant le suñu borom. Cheikh Abdoulaat mu baax ma daan wax ne sëñ bi suñu borom da am nu mu doon doxaleeg moom, mooy ba mu fi jógee day def at nattu bi day gën a metti, bu ci déwén saa nattu ba buñ ko nattu woon benn, bu déwén ñu yokk ba muy ñaar, ba doublé ko. Noonu la suñu borom toppeek moom, nattu yi di gën a metti ba ni mu génnee nag ci tukki bi. Bi mu ciy jógee nag, Yàlla di def nag at mu ne lam ko fayoon ci tukki bi, bu delsee mu tegal ko ca lu ni toll, fayat ko. Loolee nag noonu la suñu borom di doxal ak moom ba ni mu ñëwee njaareem. Bi mu ñëwee njaareem nag ci la wax ne man kat lii ma suñu borom fayee ci tukki bi kawe na sama njort, ba tax na képp koo xam ni sama mbég sa mbéga, maa ngi sàkku bis bi bu ñëwatee nga sant li ma ci Yàlla, te mooy bis bi nga xam ne ci la génne woon dem ca tukki boobee. Moo tax kon jëmmi màggal Tuubaa buñ ko doon xam ne dañoo xam ne bisub sant Yàlla la, bisub sant Yàlla la boo xam ni sunu borom maanaam lañ ciy sant ci xéewal yi mu defal sëriñ bi, ak itam noonu murid yi itam suñu cant ci boole gi mu boole sëriñ bi, loolu jar na cant. Sëriñ Tuubaa nag buñ la doon tënkal xeet yi nga xam ne ngir nga xam rek Lim jële ci tukki ba, lim ci jot a wax, nga xam ne moom ay mbir la yoo xam ne moom daa duy sëkk ay xéewal lañ ci xamul nag. Kon moom danga kenn du mën a xiyaas nam war a toll. Ci gàttal, wax na ne ca tukki ba ci géej ga, bokk na ci ko suñu borom defal ca tukki ba, mooy ca la ko defee muy jaamu Yàlla boo xam ni Yàlla bokk ko kenn, abdan xaalisan lillahi taala la shirkata lahu fii, nga xam ne Yàlla suñu borom tabaraka taala moom kese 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 moo ko te bokk seq ko kenn. Wax na itam ci ko suñu borom defal ci tukki bi, bokk na ca def ko muy xadiman asna li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ni day liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, rasul soppe rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci itam yi nga xam ne wax na ko ne suñu borom defal na ko ko ca tukki boobee, mooy ca la ko joxe, foofee la ko joxe sirrul quranil karim ak leeru alquranul karim ak barkeb alquranul karim. Loolu junj na ko ci bërëb yu bari bari, wax ne mallakani alquran rabbul alamin, ak lu wax ne laqantani yaa alfaada wa bi turaqi xisbakal. Kon na ci yim wax ne itam ci géej ga mooy mboolem tariqa yi fi mas a jaar, seeni awraat yu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da ko saal boppam, da ko joxal boppam nam ko joxewul ñu njëkk ña, muy qadiriya ak saadiliya ak tijaaniya. Nee na yonent bi ci boppam suñu borom dafa yebal Seydina Jibril mu nangu ci moom mboolem lu mas a jële woon ci nit, daal di ko yonent bi nag joxal ko boppam nag awraat yooyu nga xam ne nam ko joxe woon Cheikh Abdul Qadir Jilani ak Cheikh Abul Hasan Saadili ak Cheikh Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijaani, noonee la ko joxewaat. Loolu it xewal la gu rëy rëy. Moo tax bi nga xamee dem na ba suñu borom jox ko wérdu boppam it, ya nekkoon ci des yëpp dajawaat ci foofee ci tukki wit. Nee na fa la ko suñu borom dénkee lislaam, yitteem di sàmm ko ak tasaare ko ak yëkkati ko. Fa la ko dénk itam alquranul karim. Bokk na ci lim wax ci tukki bi itam ci xéewal yi ko Yàlla defal, mooy fa la ko defee muy ab jant boo xam ni dafa mel ne jant ci leeraay ak ku yëkkatiku ak njariñ lu bari. Wax na de foofee la ko amee. Bokk na ci xéewal yi ko fa suñu borom defee itam defal itam, mooy fa la ko suñu borom boolee ci waa ahlu badrin. Waaw, wax ne qaddamani quduumu man qad jaa'u bi bushari wa xaqaqa rajaa, ba àgg ci wax ne addani allahu min ahli badrin alayhim ridwaanu mu'li qadri basharani allahu bi anni waaxidu min ahli badrin. Nga xam ne suñu borom ci la ko boole ci waa ahlu badrin, ci seen daraja yañ am, suñu borom jox ko ko, donte fekkee wutoon nag jëmmi xare ba, ndax gis nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu fekkee wutoon xare ba dem jox leen lam jox waa ahlu badrin ci màng yi te àdduna yi lañ fa dajale, jële ko fa ci mànge ko ca xeex boobee. Sédd na ci ku mel ne Seydina Usmaan radiyallahu anhu te demutoon ca xare ba. Yonent bi daan wax ne am na ca Madina ñoo xam ni jóge ma génn ñu dëkk ba, waaye jéego bu ngeen seqi rek ñu ngi ko ànd ak yéen. Loolu mën na nekk tegtal ci li sëñ bi, li suñ borom defal sëriñ bi, boole ko ci waa ahlu badrin, yéege ko ci ñoom. Neen loolu it ci tukki bi la ko amee. Bokk na ci lim wax ci xéewal yi ko fi suñ borom defal it, mooy fa la naaguloo seytaane ci moom, nga xam ne seytaane ko amatul ci moom aw yoon. Ay yesamit lahu inda jeewali iblisa id naadaytuhu bi yaa wali naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Bokk na ci lim wax ne moom la ko suñ borom defal it ca tukki ba, mooy at jeexe at yooyu jeexe defal na ko diir ba mu nekk fa ñuy wax suñ borom da koo def mu mel ne diir bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mook saxaabaam yi bañ defoon ci seeni métit ak tartar ya, jamono yam mettee ci ñoom, lañ ci amee ci njariñ ak barke bu yaatu ak i may, loolee la ko suñu borom defalee ci diir ba mu nekk ca Bafali. Wax na itam ne fa ba mu nekkee Galwa, Galwa yaakaar naa mooy fi ñoo mooy fi mu mujj nekk, mooy Maayomba yaakaar naa. Bafali ñoom ay nit la, mooy nit ña. Bafali mooy nit ñi dëkkoon fa mu njëkkoon nekk, yaakaar naa Lambarne. Galwa mooy fi mu mujj ne, bu ma jaxasoo ñaari bërëb muy Maayomba. Waaye nee na diir ba mu fa ne suñu borom defal na ko Mboolem awliyaaw yi ak boroom xam-xam yi doon jëfe seen xam-xam ci kaw suuf, liñ daa def ci lu baax ci ay jaamu Yàlla, ci Yàlla waral ak Yàlla santaane, Yàlla sopp, lañ ca amee ci yool defal na ko ko ca diir ba mu nekk ca galwa. Nee na itam ca galwa la ko suñu borom defale li des ci dundam mu nekk mel ne laylatul qadri. Laylatul qadri gis ngeen xayru min alfi shahrin suñu borom ñu fay ci guddi, moom lañ koy fay ci li des ci dundam ci waxtu wu ne, ci bis bu ne bokk, ci guddi gu ne itam. Wala ko defee safinatu nuuhin, gaalu si mboolem ñi ca duggoon muccoon ca jamonoom, ñi ca duggutoon ñëpp Yàlla wax na ne itam foofee la ko suñu borom defee mu mel ne shuhada yi ci baatin, mel ne ahlu dunya itam zahiran, mooy mu mel ne ku fi ne te fekk ci shuhada yi la bokk, ak yeneen i mbir yoo xam ni sax am na ci yoo xam ne mëne su ko wax dëgg-dëgg. Bokk na ca am na ay yu bare bare yoo xam ne xëy na dégg ngeen ko si am xam ne Dagana, am na yeneen yu indi ci yoo xam ne sëñ bee ko wax ne bokk na ci secret tukki bi, mooy Yàlla notal na ko ay noonam, maye na ko fa xam-xam boo xam ne jógewul ci njàng. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam bëgg na ci moom mbégte moo xam ne àgg na ci puukare woo ko fi kanam aw ambiyaaw yëpp, ndax ku mel ne sëñ bu mag bi ci xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amul ci weneen xeet ca xeetu yonente ya jiitu woon. Fa la ko Yàlla defee itam képp ku sab xol am dara ci ngëm Yàlla te nga nar a texe faaw nga sopp ko, ak yeneen ak yeneen yu bare bare yoo xam ne fa la ko Yàlla defee itam malaayika yëpp bëgg ko te Yàlla tax, ak ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ci jinne yi. Loolu Cheikh Mouhamadou wax na ko, indi ci itam bayti sëñ bi yam ca wax ngërëmul Yàlla ak ngërëmul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak ngërëmu mbooleem nit Yàlla yu mag yi, te mooy li mu juñ ci minni lahu xidmatun qad laazamat rawdatahu ila alqiyaami azumat radiya anni sibtuhu aljilaani alayhi ridwaanu alladi alaani radiya anni sibtuhu Abul xasan alayhi ridwaanu yuxallidu alxasan radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwaanu mubiidil jaani radiya anni alxulafaau alarbaa xustu rida almuqarrabina almutbaa man lam yakun anni yarda falkarim radiya anni ridan laysa yarim. Nga xam ne mboolem ñu baax ñëpp ba ci xulafaul arbaa ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba jëmmi suñu borom fa la amee seen ngërëm loo xam ni Yàlla ko ko defal muy tawfeex ju rëy. Loolee nag ak yeneen yi nga xam ne sëñ bi waxu ko moo tax mu wutal bis boo xam ne bisub sant Yàlla lay doon. Loolee nag mooy bisu màggal Tuubaa, nga xam ne sëñ bi moom wax na ci mbindam lu bare bari yéene gum yéenee sant suñu borom. Nawaytu shukraka fi dal yawmi yaa samadi yallahu dal waajahtuka al yawma bi shukrin laa yura inda siwaaya wa li gayri lam yura. Maanaam jëmmi sant suñu borom moom loolu mën nañ ne ba mu jógee ci tukki ba njëkk tukki ba ma nga ci woon, waaye bi mu jógee ci tukki ba moom li des ci dundam lépp ci ak cant Yàlla ak sant Yàlla la ko def ak mbégte bég ci sunu borom tabaaraka wa taala. Sant Yàlla nag day loo xam ne lu Yàlla santaane la ci biir diine ji. Moom la sëñ bi wax ne is waajibun fi sara'i shukrul mun'imi, sant Yàlla dafa war ndax sunu borom tabaaraka wa taala moo ko digle ci alquranul karim, fadkuru ala Allahi laallakum tuflixuuna, ak i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur, wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis fa xaddis, wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Li mu wax ne yaa bani israila adkuru nicmati allati an'amtu alaykum, maanaam xéewal yi nga xam ne moom la suñu borom defal jaam ñi, dafa bëgg ñu sant ko ci. Dinaa ñëw léegi ci naka la ñuy sant, waaye suñu borom xamal nañu ci alquran ne ñiy sant moom ñu néew lañ, maanaam ñi ëpp ci jaam ñi Yàlla da leen a dëkkee defal ay xéewal, maanaam dafa dëkk ci defal di leen defal ay xéewal te du tax ñu sant. Gis nañ Iblis mu bon moom yi nga xam ne Yàlla da ko dàq ci yërmandeem, ba muy génn ci yërmande Yàlla am na lu mu waxanteeg suñu borom te ne ko wala tajidu aktharahum shakirina, dinaa fexe ba sa jaam ñi duñ la sant, loo leen mën a defal ci xéewal it duñ ko gis, feneen lañ koy jëmale. Sant Yàlla nag day maqaama mu rëy ci maqaamaati góor Yàlla yi, maanaam dem ba sa xol di dund ak cant, loolu moom lu rëy la. Rawatina nag nga gis ne lépp luy xéewal rek ci suñu borom la bàyyi ko, te loolu mooy.
Maanaam sant fi muy yóbbu nit mooy day àgg ci lépp lu mën a doon rek mu gis ca buntub xéewal boo xam ne daa bàyyi ko ci sunu borom tabaaraka wa taala. Ndax xéewal yëpp it, cosaani xéewal yëpp ci sunu borom la bàyyi ko. Maanaam mboolem lu la dikkal ci xéewal rek dafa ab jaarwaay la, waaye fa mu bàyyi ko dëgg-dëgg mooy fa sunu borom tabaaraka wa taala. Dinaa koy misaal léeg-léeg ci koo xam ne dañ ko yóbbante ab yóbbante, xëy na muy lu ko amal njariñ lool ci alal wala leen demee. Ka ko yóbbante nekk ci bërëb bu sori, jox ko ndaw mu ñëw, ndaw li bu ñëwee moom dana ko sant, ndax coono ba mu def ci indil ko ko ak nongu gam ko nongooy indi ak yu bare bare bare. Waaye nag ka muy gën a sant mooy ka ko yónnee xewal ga. Ki nu yónnee xewal yëpp nag mooy sunu borom tabaaraka wa taala. Waaw, moom wax na ko ci alquran ba tey ci bërëb yu bare bare. Wax na ne maanaam defal na leen ay xéewal yu fés ak yoo xam ne yu nëbbu la, yoo xam ne xam ngeen ko ak yoo xam ne xamu leen ko. Sëñ Tuubaa daan wax ne wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata lil abid. Xéewal it suñ borom rek ci wàllu xéewal yi mu luy xéewalee lañ gis mu wax ne bu ngeen ko defee rek ma dal di leen di dolliwaat, te wutalu ko benn sart. Yeneen yu baree bare yi nga xam ne suñ borom da koy joxe da koy wutali sart ci jëf ju baax wala ngëm wala nangam, waaye bu dee ci wàllu xéewal moom da wax ne la in shakartum la azidannakum, nga xam ne wutalu ko benn sart. Moo tax Sëñ Tuubaa daa ko digle lu bare bari, kun shakiran li ni'amil jalili fa shukru baabu zeydi wal mamuli. Kon jëmmi bisu màggal Tuubaa moom bisu sant Yàlla rek la. Sëñ Tuubaa nag da cee def jëf joo xam ne ju rëy rëy la, yoo xam ne ju mat a bàyyi xel la. Mooy moom bés boobu ci la fi jóge woon dem ca tukki ba. Tukki boobee ci kaw ak tooñ lañ ko ci yóbboo woon, te lu ne itam ci xeeti tooñaange ak metit ak luy faat bakkan. Ndax Sëñ Tuubaa ci moom wax na ne lu dul génn ruux la ma fa daj moo gën a metti loolee. Lu dul ruux gu génn rek la ma fa daj moo gën a metti. Wax ne wa fitani wa duuna fitani fitanu kulli mamxuun aw kama qaal, ma ngi ca jazaw sakol atuuf, wax ne fitna yama fa daj, yama fa jànkoonteel mësee fu ko teg nit, ndax mboolem luy xeeti fitna daanaka dañ ko fa teg. Te yemul ci géej gi rek. Ne tey Sëñ Tuubaa mën nañ ne 33 at yi mujj ci dundam yépp tubaab bi dañ ko téye. Bërëb bi mu gën a bëggoon faa nekk muy fu mel ne Tuubaa, muy ñu ko woon mu dem fa. Waaw, teewul géej googee nag moom da ca gën a, waaw, waaye Sëñ Tuubaa daa fexe ba nun buñ demee Tuubaa ci bisu màggal Tuubaa suñ xel du dem ci coono yooyu Sëñ Tuubaa daa daj, ndax dafa wëlbati mettit yooyu muy ak cant. Loolu nag lu rëy la, duñ ko bàyyi xel, waaye lu rëy la. Fi ne gis nañ ci biir diine ji suñ mbokk yi diine yoo xam ne am na mettit yoo xam ne ñoo ñooma ko bokk, mel ne suñ mbokk siyan yi nga xam ne Sayyiduna Xuseyn doomi Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ak soxna Fatima radiyallahu anha doomi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Xuseyn moomu ak mboolem ñi yonente bi jaboote rek bisu Karbala lañ leen ca defoon, te mooy jàpp leen ñoom ñëpp faat leen. Nga xam ne ñetti sëti yonente bi ñoo tax maanaam lu boy lu bokk ci yonente bi des fi ba léegi. Bu dul loolu ñoom dañuy raax moom, ndax ñëpp lañ faatandoo ci benn bis, dagg bopp Sayyidina Xuseyn. Loolu nag jëf la joo xam ne ju ñaaw la, jullit ñëpp maase maanaam mu naqar leen, ku di jullit moom des ak jullit dëggu dina la metti. Ñoom nag dañoo jàpp ne dañoo féeteeg waa kër Sayyidina ahlu bayt rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na bis boobee dañ koy fàttaliku ne Asura bu ñëwee dañuy def dagg seen bopp ak aw metit ak di gën a mere ñooñee nga xam ne ñoo defoon loolu, di tuumaal sax ñoo xam ne ñu jàpp ne sëti ñooñee lañ sax, fi ne ñooñu dañ leen daal jàppee ni nañ jàpp ñu yekk ña rek di leen rëbbu, nga xam ne rëbbu leen sax fi ne dañ ciy wax tuyaaba yu bare ba ci seen biir. Parce que li ma bëgg wax mooy ñoom bis boobee dañ ko fàttiwul, waxtu dañ koy fàttaliku ak métit ya ci xewoon, te métit yooyu moom doy nay métit sëkk moom. Waaye Sëñ Tuubaa nag lii mu daj ci tukkeem bi itam fi ne buñ la ko doon nettali fi ne Rawdu Rayaahiin yaakaar naa daaw jéeg wala daawat daaw jéeg rek yaakaar naa def nañ gëstu ci tukkib sëñ bi ak la ca xew, indi nañ lépp. Maanaam sëñ Afiya Ñang sunu sëriñ sunu kilifa moo doon def waxtaan wa, waaye gëstu bu am solo leeral nañ ci yu bare bari ci yëfa sëñ bi jànkonte. Waaye boo ko dañ gis ne lam fa jànkonteel moom loola bu fekkoon at mën nañu koy waxtaane ci Tuubaa, loolu dana jur ci suñu xol mer ci tubaab yi, te duñ mën a dëkk ak tubaab bu baax. Waaw, murit moom du mën a nekk ak tubaab, itam foo gis tubaab sax mu mën ngeen a am jafe-jafe, te tubaab du màggal si boobam. Waaye nag Sëñ Tuubaa fexe na ba wëlbati loolee mu dig cant, nga xam ne noonu duñ bàyyi xel sax métti yooyu fi ne buñ fe ne ci mbégte la ni ne ak sant Yàlla ak di def ay jaamu Yàlla. Tubaab yi bu ñëwee sax noonu dañuy gën a bëgg ci seenu teew foofee. Loolu nag mooy li sëñ wax ne suxiltu bi shukuri an tadakkuri maa qad jara bayni wa bayna al askari. Maanaam Yàlla dafa def sama xol da ko feesal ak cant, cant googee nag yitteel ma, soxlaal ma wëlis di fàttaliku li xewoon sama digganteeg tubaab yi. Saxalani shukru ilahin qabila kulliyati an dikri maadin min bala. Kon loolu yi ma jot a wax rek des na ci xamee lan moo tax murid yi war a jox yitte màggal, ndax bésub sant Yàlla amul ci kaw suuf, yaakaar naa beneen bés bu ni mel. Te Yàlla moom la gën a bëgg ci jaam ñi, lim ñuy defal yëpp ak lim ñuy sant lépp, ngir sunu xol mën a dund ak cant, ñu mën a gis xéewalam yi, mën ko cee sant, mën a yëg ne ci moom la bàyyi ko. Loolu moo war a lépp. Gis nga seytaane iblis mu bon mu ba muy tëkku jaam ñi fi kanam suñu borom, dafa wax suñu borom ne ko duñ nekk ay santkat, wala tajidu aktharahum shakirin, daan feex ba ñi ëpp ci ñoom duñ doon ay santkat. Kon Sëñ Tuubaa fex na ba delloo si ak cant. Loolu nag luñ war a xam la te war ko dund. Am na itam anam gu ni màggale goo xam ni maanaam yëpp moo tax seen jotaay yi am solo, maanaam des ko war di waxtaan daal jëmmi ni ñuy màggale fi ne. Cheikh Mouhamadou Fadil xam ngeen ne moo ko woote ca Touba ci ayam, ndax jëmmi Sëñ Tuubaa diirub mu fi ne kenn ku ne da ko daa defee këram. Wax na ne sax ci njëlbeen murid yi naro daa nañ ko tudde tabaskiwaat, ba am ci ñoo xam ne xëy na ñenn ñi nga xam ne ay murid yi boroomi axwaal lañ, daa wax ne man Seydina Ibrahim defaluma dara, te sëñ moom lim ma defal moom ci moom kenn xamu nu mu toll. Tax na kon sama xar dama koy bàyyi ba wow, bu mu mënta am ñaari xar daal damay bàyyi mel ni ba màggal ma rey ko. Moo tax sëñ bi booba bañ tur woow yi ak bañ luy nuru bi daa mu wax ne buñ leen ko waxati tabaskiwaat, nañ ko wax màggal. Loolu mel na ne sëñ Seelu wax nañ ne daana wax lu mel na ne sëñ bi moom tur màggal ci moom lañ ko njëkk a dégg. Diirub sëñ bi di fi ne nag Tuuba boobu dawuñ ko fa daje, kenn kun danga ko defee fa nga ne. Diirub Cheikh Mouhamadul Moustapha itam ak xilaafaam it noonu moo woyoon, mooy kenn ku ne fa nga ne danga ko fay defee. Bi Cheikh Mouhamadul Fadil ñëwee nag ci la ko woote. Discours yam ca def yu ci bare bare mi ngi ci téere sëñ Mouhamadul Maamoun Ñang bi mu tudde An-Nahjul Qawim, yaakaar naa fi sirat Cheikh al Xadim bu ma jëmul ci tur wi. Waaye li ma ci bëgg a indi rek mooy Sëñ Fallu da ci am discours boo xam dafa leeral naka la ñuy màggale, ndax dafa tënk mbooleem anam gi ñuy màggale. Ndax dafa wax ne bal azimuhu bi tilawati alqur'ani wa dhikrillahi tabaraka wa taala bi anwaa'ihi wa qiraati alqasaidi wa it'aami altaami lil yataama wal masakin wa silati rahimi wa ziyaarati saalihina wa ma jara majraha. Dafa neen ko màggal ci jàng alquranul karim, maanaam nga xam ne kon màggal wàllu jaamu Yàlla kon moo ci jiitu, te mooy jàng alquranul karim. Buñ ko waxee mboolem xeeti julleeg ya aju ci xeeti jaamu Yàlla ci tàbbi. Waaye Sëñ Fallu dafa tuddaat nag zikrullahi, mooy tudd Yàlla, neen ko màggal ci tudd Yàlla bi anwaahi, mooy xeet tudd Yàlla yëpp. Tudd Yàlla ay xeet la, lu mel ne jéggalu Yàlla, istighfar, loolu tudd Yàlla la. Salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, muy julli ci yonente bi, loolu tudd Yàlla la. Laa ilaha illallah, dikar kalimatu boobu, tawxid boobu, loolu tudd Yàlla la. Waaw, ak xeet tudd Yàlla yi ci des yëpp. Waaye sëñ Fallu itam teewul dafa seetee ci biir tudd Yàlla itam wa qiraatul xasaayid yi, mooy jàng xasaayid itam, ndax murid itam mboolem xeet tudd Yàlla yëpp sëñ bi dañ ko dajale ci ay xasida. Xasida yooyu nag nga xam ne lépp salaatu ala nabi la, ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñaan sunu borom tabaraka wa taala, ak tagg sunu borom ak kañ ko, ak jox ko lam yellool, ak sant sunu borom itam ci xéewal yi mu defal sëriñ bi. Yooyu mooy xasida, loolu rek mooy xasida. Xasida yooyu nag nga xam ne sëñ Tuubaa wax ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, nga xam ne dikr la waaye ak sant ak cant la itam dafa ne ci biir xasida yi. Waaw, ak sadaat mooy ak njub tey da cee ne. Kon moo tax sëñ Fallu wax yi tamit wax ju am solo la, mooy bi mu waxee alquran tudd Yàlla tudd dugg na ci, waaye teewul mu settee waat ci tudd Yàlla, ci xeet tudd Yàlla yëpp, istixfaar ak salaatu ala nabi ak laa ilaha illa, waaye teewul mu settee waat ci nag qiraatul xasaayid. Cheikh Mouhamadul Fadil teg ci ne wa itaami taam, mooy bokk na ci ni ñuy màggale itam joxew ñam, mooy bernde. Bernde nag sëñ Fallu dafa wax ne lil yataama wal masakin, mooy jox ko ña ko yellool, mooy ñi nga xam ne ñooy jirim ñi ak miskin yi, bañ a maanaam di togg rek ngir togg wala ngir di ci àgg puukare, waaye ñu seet ña ko yellool ñu jox leen ko. Sëñ Tuubaa wax nañ ne dégge woon na ci ne bu ñëwee sama bis bi bu ñëwee lu ci waay mën na ko ci def, li dale ci ganaar ba ci gileem. Bu ci waay def dara nag ba mu bari ba nga yéem ko, waaye bu ci waay def dara mu néew ba nga xeeb ko. Waxoon na itam ne bu ñaar dendee, kii di ko fonk, kële di ko ñàkk fonk, ki koy fonk moom bisu màggal bi waxtu wu ne dees na gis la muy rawee ka ko dul fonk. Loolu wax ne Sëñ Tuubaa waxoon na ko. Dégg naa itam ci sëñ Moustapha Lay di sunu waajur, yal na ko Yàlla gën a yàggal te gën ko sàmm, mu wax ma ne ndax dama ko dégg mu nettali ko, gannaaw ma laajal ko ko nag, mu ne ma sëñ bi bu mag ma la dégg woon mu wax ne sëñ bi mas naa wax ne bisu màggal bi bu ñëwee koo ci xam ne am na lum ci def ci ay bernde na ko def, kooku amul nag nga xam ne mënoo def benn bernde moom, nee na na seet fa ñuy defee bernde mu dem fa, bu demee mu xewlu ca te ànd ca ak pësteef te fas ca. Nee na bu ko defee la ñuy fay ñay bernde moom la ñuy fay, moom lañ koy fay moom mi xewlu, ndax buñ defee ay bernde, bu ñëpp defee bernde te amul kenn ko xewlu itam, xam nga loolu nag am na ñu koy dégg, waaye mas na cee dégg ñiy màggal si la sëñ bi junj, ñi nga xam ne xëy na foofu mën nañ cee dégg ne sëñ bi xamoon na ne bis dana ñëw ñu woote ko fii ci Touba te nit danañ jóge fu sori di ñëw, te ñii ñëw xam nga duñ mën a indaale seen xewal, kon ñëw gi ñuy ñëw nag di xewlu di fas ci xewal yi, loolu dañ leen ci fay li ñuy fay ñi nga xam ne ñoo koy toppatoo ci màggal gi. Loolu mënees na ko cee déggee. Waaye Cheikh Mouhamadul Fadil teg ca wasilatu rahim mooy jokku bokk. Ba tey ni ñuy màggale mooy jokku bokk, mooy boo demee ci dëkk ba, dëkk bu sell boobee ci Touba, ña nga fa xam ci say bokk nga siyaar leen te Yàlla kese tax nag, mooy bañ ko def ngir leneen lu may suñu borom, na nga leen siyaar, loo ci man ci wax yu rafet ak jëf yu rafet nga def ko te Yàlla kese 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 tax. Waaw, ndax ñun lu bare bari ci li ñuy jëflee rek dañ koy def, maanaam jëflante bi dañ koy dugal ci ñi nga xam ne ñooy jëflanteeg ñun, ñooy jëflanteeg ñoom. Loolu nag yonent bi daan wax ne loolu moom du jokku mbokk. Jokku mbokk mooy ñi la dog dëgg-dëgg sax nga xam ne duñ la seet si, duñ la wut si, nga wuti leen. Nee na loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na loolu mooy jokku mbokk. Sëñ Fallu teg ca ne ziyaaratu saalihiin moo ci mujj, mooy ziyaare gaañu baax ñi. Gaañu baax ñi nag ay xeet lañ, am na ñu nekk ca kaw suuf di dund, te mooy tàmbale ci xalifa bu ba kenn ku ne sa sëriñu bopp ba waaju baax joo xam ci dëkk ba rek, ñoo ñëpp boo leen siyaare te Yàlla kese tax, ndax siyaare waaju baax itam dafa am lu rëy lu ci ne. Waaw, dafa am, gis naa ci majmuwa bi Sëñ Abdou Lahad Mbool fu sëñ bi wax kenn ci mag, yaakaar naa bu dul majmuwa bu ndaw bi du bu mag bi, sëñ bi am na kum ci wax ci mag ñi ne ko, wala boog ci lettre yi nga xam ne moom la bind borom Darou Mouhty. Maa ngi jékkalu ci delluwaay yi léeg-léeg da ngay gis mbir waaye da nga ci mën a dog, waaye doo ngay fàtte fu mu nekkati ci. Waaye lu mën a xew sëñ moom wax na booba mag ma ne ko maanaam bu lii lépp jàlle na nga ñëw siyaar si, ndax am na ci loo xam ni jëmm ak jëmm toog gi ñu toog moo ko mën a def ci yow. Ma am na loo xam ne lettre bi mën na ko lijjanti mbindante bi, waaye am na ci loo xam ne loolu mënu ko lijjanti, da ngay ñëw ba agsi nag nu jëmmoo. Loolu la sëñ wax mag moomee. Wax na, gis naa borom Darou Mouhty mi lettre bu mu ko bind boo xam ne da ko wax ne ko at mi boo siyaar si wutoon mboolem ñi nga xam ne ñoo say soppe danañ am lu leen naqari ci yow. Kon jëmmi siyaar dafa am lu ci ne. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci saxiixu imaamu Muslim, imaamu Muslim nett na fa xadis boo xam ne dafa suñ borom tabaraka wa taala dañu wax ne dafa am malaayka mu mas a yebal ci benn waay boo xam ne doon dem ci dëkk dafa seeti nit te Yàlla rek tax. Bam ko dabee ci buntu dëkk ba nag ne ko loo fi wut si, mu ne ko dama fi am mbokk moo xam dama koy seet te Yàlla tax. Mu ne ko ndax da ngeen am lu ngeen seq, alal ju ngeen seq wala commerce wala lu leen war a dal wala askan na tax, wala mu laaj ko, mu ne ko Yàlla kese tax daal ma di ko seet, dama ko bëgg te Yàlla rek tax. Nee na malaayka mi xamal ko ne ko man Yàllaa ma yebal, mi ngi lay xamal ne yow Yàlla ci boobu bëggal na la boppam ngir jëf, ngir jëf ji nga def, mooy jug gi nga jug ngir Yàlla, jug ngir Yàlla, loolu la lu rëy la ci ne. Moo tax Sëñ Fallu wax ne siyaar baax ñi, siyaare gaañu baax ñi nag kaw suuf ci lañ bokk, waaye nag ñi ci biir suuf itam, ñi ci biir suuf itam ñoom it kenn jiitu leen ci, te mooy ku baax kookee ci suuf sa, suuf su Tuubaa mu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu, nga xam ne ku ne xam ne ne Rasulullahi moo wax ne xabru Mooy fuñ denc nit, benn mu nekk rawda min riyaadil janna, mooy dër ci dëri àjjana, wala mu nekk am pax ci paxi sawara yi.
Réseau bi dafa sant ba de.
Ma xabru moom ñaar yooyu rek la ne. Ku ne xam ne nag bërëb boobee Sëñ Tuubaa tëdd ab rawda la min riyaadil janna, ndax moom ak njabootam gu baax ga ñoo fa tëdd. Kon foofee nag boo fa duggee, ginnaaw dër la ci dëri àjjana, àjjana moom boo fa duggee moom suñu borom dafa wax ne loo fa ñaan ma àjjana boo fa dugg, boo ca duggee moom suñu borom dafa wax ne lahum maa fiihaa. Saa yoo xasee ba nekk biir àjjana suñu borom nee na loo ma laaj rek ma jox la, lahum maa yashaa'uuna fiihaa wa ladaynaa maziid. Kon ginnaaw dër bee nag yonent bi wax nañu ne fee ab dog la, ab dër la ci dëri àjjana yi, boo fa duggee da ngay jàpp ne yaa ngi biir àjjana rek, te loo mën a laaj suñu borom ci lu lay njariñ ci rawatina alaxira ak sa diggante ak sa borom nga ñaan ko te Yàlla ba ñaan àdduna itam moom baax na, waaye mbiri àdduna daa ëpp jiital ci mbiri alaxira. Mi ngoog jëmmi Tuubaa kon siyaare ko rek moom loolu ci màggal gi da ci am solo. Am na kenn ku baax ku ma gis sëñ Modou Mamoun Niang indi ko, Sidi Baba Ibnu Cheikh Alxaaji Mouhamad Fodé, moo waxoon ne busra liman xalla fii Tuuba axaa thiqatin yurja lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru. Maanaam mbégte ñeel na koo xam ne wàcc na Tuuba te ànd ak kóllutef gu mat sëkk, ànd ak ngëm ak pas-pas, ndax faaw mu am lenn ci ñett yi. Faaw mu am al xayru, xayru mënees na ko firee xéewal yi nga xam ne moom la jëmm ji di topp. Irfaan mën nañ ko firee xéewal yi nga xam ne moom la xel di soxla. Nuur mën nañ ko firee xéewal yi nga xam ne moom la ruux di soxla. Ndax ñett yooyu rek mooy màggali. Nit ñoo xam ne seen jëmm mooy màggali, suñ demee moom xéewal yi nga xam ne moom nañ fay togg bernde yee moom ci dañuy def seen yitte am ci lu doy sëkk, buñ ñibbee ne màggal gi neex na. Am ñoo xam nag bu ñuy màggal seen xel mooy màggali, buñ demee foofu it dañ fa fekk ay jët yu bare bare bare, ndax murid yi Yàlla def na leen tawfeex fi ne bu màggal jub see rek def ay jotaay xam-xam te lañ fekk leer goo xam ne dana mën a dundal seen ruux, dana mën a berndeel seen ruux lu doy sëkk nag incha allahu taala. Moo tax gaa ñu baax ñi ñëpp xam nañ jëmmi pàkk boobee di Tuuba. Am na ko ñuy wax Baaba Ibnu Cheikh Mouhamad Fall daana wax ne ziyaaratu Tuuba mujibu nasri wa zafar liman zaaraha axra ida zaara fi safar. Ziyaaratu Tuuba nee na dafay maanaam xéewal da caa ne, ndimbal da cee ne, loo xam ni rawatina nag boo ko defee nag ci weeru safar, rawatina ci bisam boobee nga xam ne mooy 18 fan, fa thaaminu asri shahri yawmu xurujihi wa ma qaddara rahmaanu ma anhu min mafar fa akrim bi shahrin fihi saafara cheikhuna wa akrim bi ma qad naalahu cheikhu fi safar. Ba tey biir Tuuba am na siyaar yu bare bare yoo xam ne lu mel ni maa u rahmati, aynu rahmati bokk, aynu rahmati bëtub ndox la boo xam ne suñu sëñ bi ci moo ko gasal boppam. Def na ci ñaari xasida itam, am na yum ca ñaanal ki koy naan, wax na ne dumma fuaada sharibin minha ila afidati alladina faazu bil ilah. Ñaan na suñu borom ku ca naan rek suñu borom jël sa xol boole ko ca xole ña texe. Anil qulubi irsil biha kulla uyub wa indaka ja'alha mafatihal xuyub. Ñaan na suñu borom itam képp ku ca naan ca ndox moomee, ndoxu aynu rahmati, suñu borom raxas sab xol ci mboolem sikk yi nga xam ne moo ne. Xam ngeen ne ndox mooy dundal doomu aadama, ndox moom mooy cosaani lépp, moom ci la lépp di dunde. Dafa am ay ndox yi nag dañoo wuute, am ndox yu barkeel. Waaw, moo tax nag loolu it ci siyaar yi la. Ta'zimuhu bi sunnat, ñu bañ ko fàtte. Mooy Sëñ Tuubaa ba mu wax ci gàmm itam dafa wax ne niñ koy màggale mooy lépp teg ci sunna si Yonent bi, maanaam daray bidaa bañ ci bokk. Sunna buñ ko waxee mooy la ngay def am cosaan ci diine, te mooy ay jaamu Yàlla, julli, jàng alquran, tudd Yàlla, salaatu ala nabi, jàng xasida, yooyu nga xam ne lépp am na cosaan ci diine, ak joxe aw ñam, berne, ak siyaara waaju baax, ak jokku mbokk, yooyu nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Fadil wax, lu ci mat a bàyyi xel la. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne moom ak cantam gépp ci ñaar la tegu, mooy def farata ak def sunna. Alaya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaridil minan. Wax na itam ne ni muy sante Yàlla mooy lu dagan rek la koy sante. Nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax, lépp lu dagan Yàlla, loo xam ne Yàlla daganal na ko dinaa ci sant Yàlla, waaye loo xam ne Yàlla dëgganalu ko nag moom du ca jaar di sant Yàlla. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax bërëb yooyee ku fa dem na nga fay amee tawfeex, nga xam ne loo fa def ñu fulal la ko.
Loo def lum néew néew it ñu bindal la ci tuyaaba ju rëy. Noonee la safaan ba di mel itam, ku fa def lu naqari Yàlla la cay fekk noonee lay rëyee. Yal na Yàlla musal ci lu mel noonu. Moo tax sant itam Sëriñ Tuubaa am na fu mu nu ko jàngal ca Masaalikul Jinaan, wax na ne sant ñett a koy def: xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min dil jalali niama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustaba. Dafa wax ne sant dëgg-dëggi sant mooy nga xam ne xéewal gi ca Yàlla la bàyyi ko benn. Boo ko bëggee sant nag ñett a koy sant, mooy saw làmmiñ war naa sant, sab xol war naa sant, say cër war naa sant. Làmmiñ yooyu am na noo muy sant te mooy tudd jëmmi xéewal gi nga xam ne tudd jëmmi cant gi bokk. Yàlla maa ngi lay sant, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi, ak yi ni demee xeeti cant, baati cant yooyu nga xam ne yëpp suñu borom wax na ko wala mu rot ci sunu yonent bi. Xol bi itam war naa sant te mooy mu askan xéewal gi ci suñu borom, donte nag dana sant ñim jaar ñëpp nag. Bu ko dee cër yi itam def ay jaamu Yàlla, loolu mooy ak cantam. Kon cant mbir mu ne ak na mi cante. Kon loolu mooy gàttalu jëmmi màggal, bisub cant la. Waaye nag des ci fàttaliku ba tey itam dem gi sëñ bi demoon ci géej ga, loolu des na ko ci fàttaliku, ndax yooyu itam burut coono yi nga xam ne moom la fa sëñ ba daj. Ni ma ko waxee léegi, sëñ bi daj na fa coono yu bare bari, wa duunam tixaani fitanu kulli mamxuun, ni ma ko waxee léegi. Wax na ne itam dugg naa fa ci bërëb boo xam ne lam yakun athqala minhu gayru xuruji ruux, lu ruugu génn la mu fa daj de moo gën a metti loole. Am na feneen foo xam ne sax dafa wax ne laaqaytu fi tilka aljazirati ma la adkuruhu abadan ta'adduban ma xayri mashkurin li wajhihi abadan. Mooy daje naa fa loo xam ne maanaam sàmm teggin sama digg ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wala sama digg ak sama borom mooy ma di ko wax sax nag. Waaye nag lépp da koo jàppee tërbiye ak suñu borom gu ko suñu borom doon tërbiye, ndax tubaab yi ñoom génn giñ ko génn li ci gën a doy waar mooy dañ ko ci tooñ la, maanaam defu leen dara, deful waxul moom suñu mag bi. Loolu nag buñ ko doon fàttali ko ci tubaab moom dana indi yeneen, waaye Yàlla baax na bi ko sëñ bi soppee mu dig cant. Kon jëmmi tukkib sëñ bi fàttali guñ ko fàttaliku, ndax dafa am ay mbir, am na wetug zahir, sabab bi sëñ bi tax sëñ bi dem ci géej gi, dafa am ay yeneen mbir. Am na wetug zahir te mooy tooñ ak tubaab yooyu, waaye am na wetug baatin nag. Wetug baatin gi mooy sëñ bi ci moom yàgg naa njëkk muy dem ci géej gi yàgg naa wax bëggum bëgg a àgg ci al ubudiyatul kaamila, xeeti maanaam jëmmi njoppaxtanul maanaam jege sun borom ak nekk jaamu sun borom ak jëmmi xam Yàlla àgg ci yooyu noonu. Yàgg naa wax, yàgg nga xam ne moom moo doon yitte moom diirub mu feeñe ba niñ ko noppee gis. Wax na ne walam azal mundu aqaltu taliba maarifatin billahi jalla taiba fajultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Bokk na ci lim daa bëgg itam njëkk muy dem mooy bëgg a nekk xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom yàgg na ko bëgg, waaye ci géej ga nag lañ ko joxe garaat boobu mu nekk xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bila munaaza, nga xam ne kenn xëccewut ak moom loolu. Te loolu ko xam dara ci Yàlla xam ko. Waaw, loolu it ba tey yooyu loolu bokk na ci li Cheikh Abdoulaye waxoon ci ba mu gisee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkam jooji ca Darou Khoudoss ca Touba ci mujj Ramadan yi 1312. Wax na ne dafa gis yonente bi ak ay saxaabaam ci waa ahlu badrin. Nee na booba mu wax Rasulullah, maanaam bég lool ci gis gam ko gis, ndax booba sëñ Basiir wax na ne moom la ko njëkk a gis ci lu nelaw, waaye gis ba àggul ci leer naa ñi naa ñi naa ñi. Waaw, noonu la ko sëñ Basiir waxee. Am na lu mel ne rideau bu dox seen diggante. Ba mu gisee nag ñam àndal nag ci la wax yonente bi ne ko ñii la jege nii dama bëgg la jege ba mel ni ñoom wala ma raw ko. Yonente bi nag xamal ko ne ko ñii moom dañoo àndoon ak man di taxawal diine te jamono jooju weesu na, waaye nag jëmmi daraja ji moom Yàlla du ko xañ kenn, waaye nag mooy sa yitte di taxawal lislaam, ni ma ko wax lu bare bari, te loo ci dajit ci mettitit nga muñ ko te Yàlla kese tax, ak yem ci sartun teg moom lépp sëñ bi nangu ko. Loolu ba tey mbirum ci sabab bi baatin yi la bokk. Ak lu mel ne hijra, sëñ bi bëggoon naa gàddaay ndax jëmmi Tuubaa ba mu fa nekkee mujjoon na murid yi xër ci moom ak mujjoon ko sonal. Wax na ne moom ci moom wax na ne julli ga fa mujj julli yaakaar naa korite, ñu xëccoo der bi, kenn ku ne bëgg ko lal, benn mu jullee ko Tuubaa wala mu jullee ko Mbàkke Bari, waaye ba mu mujj julli daal njëkk mu dem ci géej gi ñuy xëccoo der bi bëgg ko lal, mu ne leen dinaa ko lal foo xam ne Yéen ñëpp kenn du fa ne. Loolu ba tey maanaam ji niyatul hijra li mu wax ne mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka, loolu juñu na ko ci loolu ba tey ci sababi géej gi la bokk. Maanaam yooyu yëpp, maanaam buñ demee Tuubaa laa bëgg wax ne yooyu yëpp ay bind da cee ne yoo xam ni mënees na ko jàngate ci tukkib sëñ bi, nga xam ne kon du mbirum rek, maanaam sant ngi ci, waaye nag am na yeneen yu bare bari yoo xam ne mi ngi ci itam ci biir tukki boobu. Mel na ne guddal naa, ma jeexal rek ci wax ne itam jëmmi tukki bi itam tukki sëriñ bi am na bind yoo xam ne waras na ko cee mën a jànge. Xam naa bu fekk dama xamul dana am ay laajam déet, waaye ma ñëw kon ci bind yooyu. Bind yi nag ci gàttal rek, jëmmi sunu borom tabaaraka wa taala ci jëflanteem ak jaam ñi ak jëflante bi mu jëflante ak sëriñ bi, am na luñ ci mën a jànge. Des na ci jànge ne sunu borom kàttanam kàttan ko yëmut fenn la, ndax jëmmi Sëriñ Tuubaa nga xam ne boo ko xoolee ci jëmmam nga xam ne moom bu dee doole saayir moom Yàlla dogal moom dawut xewlu, jëmm ju tuuti la amee woon, waaye gis nga ni mu mën a taxaw fi kanam mboolem France, mën nañu France ak mboolem kàttanam gépp mu taxaw seen kanam te mënuñ ci moom dara. Loolu da nga ci gisee kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala, da nga ci gisee itam xikma suñu borom boo xam ne mi ngi dox ci biir jaam ñi, maanaam dara neenut, maanaam nekkal gi mu nekkal suñu borom, suñu borom da koo nekkal itam. Kon suñu borom dafa am ay mbir yu sew yoo xam ni lépp lu waay jëf rek maanaam suñu borom gis na ko, te maanaam bu fekkee Yàlla kese tax dana la ko fay. Li ma waxoon ne fi'latuhu daqiqatun laysa yura kama yuliju fi nahaari laylan azlama. Suñu borom ci biir lëndëm mën na caa génne ak leer, ci biir ak leer it mën na caa génne ak lëndëm. Maanaam mbiram daal daa sew. Loolu des na ko jàng ci tukkib sëñ bi. Des na jàng itam ne suñu borom lam waxoon ne kataballahu la aglibanna ana wa rusuli, ba tey moom loolee rek moo wér. Mooy ñi nga xam ne ñooy ay nitam, nit Yàlla yi, awliyaw yi, lam leen digoon ne wala yansuranna allahu man yansuruhu, loolee ba tey suñu borom defoon na ko. Ndax la Sëñ Tuubaa doon taxawal teñ bëggoon ko fay, loolee taxaw na tey jii moom, te ña ko doon defee rëccu mujj nañ dellu ginnaaw. Gisee nañ ci itam ne li suñu borom waxoon ne inna minal mujrimina muntaqimuuna, ba tey suñu borom jëfe na ko ci bu wér a wér. Mooy ñi nga xam ne ñoo sabab tukkib sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoo ko gën a sonal, buñ seetloo kenn ku ne fa nga mujj, mujj gu ñaawa ñaaw la. Am na ci ñoo xam ne ñii ay volcan moo leen wan, ñii leneen ay posen, ñii ay xeeti wéradi yu kenn xamul, ñee mujj seen mujj moom ñu tàggali ko seen sago bay dem gannaaw kër di ko jëfandikoo, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sëñ Mbay Gisil sunu mbokk mu baax moom it def na ci téere mel ne bu yàggul, dajale ci mujj gaa yi nga xam ne ñoo doon sonal sëriñ bi, kenn ku ne mu leeral fa mujj. Sëñ Tuubaa moom ci jëmmam moom jéggal na leen, loolu it iskal la, mooy afawtu anil a'daa yi moom sëñ bi ko wax, mu ne jéggal na leen, waaye nag martabam sëriñ bi mu am na yoo xam ne moo ko dul, maanaam suñu borom ci moom rek ngay wax, am na yoo xam ne du nangu nga di ko teg ab xaritam mu ne cell, loolu suñu borom ci moo ko nanguwut. Moo tax sëñ bi am na fa wax ne inna alladi qad laazama al ixraaja tasabbuban wa laazama istidraaja taarat bihi al xilaadu wa shidaat inda al mamaati wal ada yasdaadu yuxriju man wasal muqaddimu sami mimman shakahu baakiyan maa al jumu. Wax na ñi nga xam ne ñoo ko sabab lu génne gi ba pare nag wëy ci rëy rëylu ak yëg seen bopp, nga xam ne dëppuñu benn yoon, rëccuwuñ benn yoon, tuubuñu benn yoon. Nee na ñooñu moom suñu borom dogal na ne dana leen jàpp ñoom ñépp, boole leen ak malaayika yu doy waar yooyu ci biir sawara, ñu leen fay duma. Loolu moom suñu borom moo ko def. Alag na leen itam, wax na ci yu bare bare, tababu man bachara fi libarwali naqli libafali la daa taxawuli saiquhu ila bala in azala bi izni baqin li yaqaada munzala. Loolu sëñ bi ko wax, mooy ka ko yóbbuwoon libarwali kooku moom nga xam ne moom nee na suñu borom kooku moom man yóbbu na ko ci alkane joo xam ni ak musiba yoo xam ni àgg na ci moom doy waar lool. Loolu nag du sëñ bi moo fayu wala mu yéene leen ko wala mu ñaanal leen ko, moom ñaan na ba tey Yàlla yërëm leen, waaye suñu borom ci moom nag moo xir ci jaamam boo xam ni da ko jox léppam, nga bëgg a dëkk ci di ko tooñ rek, te maanaam maanuk suñu borom gi da ci feeñ. Waaw, Ba tey bokk na ci liñ mën a jànge ci ni suñu borom jëflanteeg sëriñ bi, mooy suñu borom la ma waxoon ne ku def lu baax, dëkk ci def lu baax, faw mu fay la, laa yudii'u ajral muhsinin. Loolu jëfe na ko ci bu wér a wér, fay na Sëriñ Tuubaa pay gu rëy rëy rëy, te mooy yooyu ñu jiitaloo. Bokk na ci itam leen luñ ci mën a jànge mooy tërbiye gu muy tërbiye aw nitam itam. Suñu borom it ñi mu tànn te bëgg leen boppam du leen bàyyi rek ci li leen neex ak ci seen sago, faw mu jaaral leen ci ay jaar-jaar yoo xam te ci jublu tërbiye leen, seppi leen, sell leen ba nga xam ne yelloonte nañu ak jëmmam ja, mu doog leen a yóbbu nag fa moom. Mooy li sëñ bi wax ne tarbiyatul xayyi alladi laysa yamuut laysat ka tarbiyati xayyin qad yamuut wala sa yamuut. Maanaam Sëñ Tuubaa mooy ki gën a am ab yar ci lañ xam. Am na naaru gànnaar bu ma dégg nga xam ne daa mos a toog ak moom, ndax sëñ bi masalan fi ne yi daa dox fi ne ay néegam li ci ëpp ay fel dafa daa bari léeg-léeg, ndax du leen rey, te moom fel yi dañuy màgg, dañoo gaaw màgg. Naar bi nag nee na fi ñu toog nii fel yi bari loo, waaye moom ci moom mënta toog benn bërëb. Sëñ bi nag nee na fi mu ne dégg moom nee na yëngu sax defu ko, te fel yi nee na gis na mu dem ba ci bopp bi ak jëmm ji yëpp, nga xam ne fel yi dañ ko sam di ko mat. Nee na naar bi mel ne nag mbir ma da ko def xaal, ne ko sëñ bi ya cheikhu ma hada, ne ko lii lu lii xar baax la wala? Ne sëñ bi ne ko tarbiyatul xayyi alladi laysa yamut laysat ka tarbiyati xayyin sa yamut. Maa lii tarbiya ak sunu borom la tabaaraka wa taala, mooy lu mën a xawit, lu ma metti metti da nga naa dégg rek ànd ak teggin. Loolu nag ci la nekkoon, loolu it gis nañ ko ci ni suñu borom jëflanteeg moom. Moo tax sëñ bi daan wax ne rabbaaniya rabbu wa ni'ma rabbi bi zikrihi wa xidmatil murabbi. Suñu borom ci moom moo ko tërbiyal boppam. Tërbiya bi nag mooy foofu mu ko jaarale. Bokk na ci liñ ci mën a jàngate ci ni suñu borom jëflanteeg moom it mooy la suñu borom wax ne al aqibatu lil muttaqina, ñi ragal Yàlla. Ne ñi ragal Yàlla ñoom maanaam ñoom la Yàlla fay. Mbir daal mën naa nuru ak neen, mën naa nuru lu kawe, mën naa fés, waaye ci cëppaandaw ga moom, ca mujj ga moom ña ragal Yàlla te dëggal te seen mbir wér rek ñooy saxle ay mbir, ñoom la suñu borom di fay, ñoom la suñu borom di àndal. Bu dee jëmmi sëriñ bi nag aw doxinam ci biir tukki bi, xam naa sëñ Abdou Aziz bu fekkee ne guddal naa mën nga maa taxawal.
Baax na, mën ngeen wéyal.
Waaw, man ma jeexal ci loolu. Ma jëmmi sëñ bi moom liñ ci mën
mën ngeen wéyal ci kanam kay, macha Allah.
Liñ ci mën a jànge mooy jëmmi sëñ bi ngëmam gu dëgër mas na ko ci jànge moom ci tukkeem boobu. Yëpp buñ demee màggal, maanaam ay jotaay la yoo xam ne war nañ koy mën a waxtaan yi yëpp di ko ci jël, ndax lu ci ne fi ne nii ay bunt la daanaka. Ndax jëmmi sëñ bi masalan ngëmam gu dëgër ak pas-pasam ak pëstéefam, loolu moom lu fës la ci tukki bi, waaw, ak dogom gu kawe, ak muñ gu rëy itam goo xam ne Yàlla defal na ko ci lépp, ak rafet njort gum rafet njort ci sunu borom, ak dëddu gum dëddu mboolem loo xam ne lu bon la te amu ca masla te mësta dëpp itam, ak teggin yi nga xam ne doon na ko dox ak sunu borom ci léppi sunu borom, ci lu nëbbu ak ci lu fees. Loolu lu fees la. Ba tey itam yitteem ju kawe mooy li ma waxoon léegi rek, pëstéefam boo xam ne moom bu jéggi dayo la, ndax juróom-ñaari at nga nekk ko ci bërëb boo xam ne kenn waajalu la, dégg nga, maanaam ku lay toggal ak bërëb booy dëkk fi ne mbaar yi mu daa dëkk sax moom moo koy yëkkatil boppam, moom ci moom moo koy taxawalal boppam mbaar mi ba mën faa ne ak i téereem nekk fa. Mbaar mi dara du ko wër. Am na fu mu bind wax ne bërëb ba mu nekkoon ñaari wet yëpp dara wëru ko, waaye kaw gi moom fex na ba teg ci dara rek ak ñaari wet yi am mbaar la. Mu nekk ko ci benn bërëb juróomi at yoo xam ne sëñ bi ne nekk naa ko ci benn bërëb boobu. Te Gabon ba fi mu ne nii am na maanaam bërëb yi sëñ ba nekkoon ay Mayomba ak Lambel, wax nañ ne am na ci bërëb yoo xam ne ba léegi maanaam forêt la boo xam ne lu ne dafa ne ci biir forêt ba. Am na fa ay godd yoo xam ne buñ la mattee fi ne da ngay nelaw ba faatu. Loolu am na. Wax nañ ne sëñ ba nim ñëwee njaareem daanañ ko léeg-léeg ci tànkam yi daanañ ko génneel xeeti sax yi nga xam ne ñu la dugg ci biir, ndax sëñ bi li ci gën a yéem mooy sëñ Tuubaa dawul jàmbat. Maanaam fi ne bu dara ñëwoon doon ko mattit lu mu mën a def ci jëmmam itam du jàmbat, du ko du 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 sëñ Tuubaa moom amul morom daal. Sëñ Tuubaa moom buñ ne sëñ Tuubaa amul morom, loolu mooy baatu dëgg bu wér a wér moom. Waaw, mi ngoog. Loolu it kon mënees na ko ci jànge pas-pasam ak dogom ak muñam gu kawe, yooyu yëpp mënees na ko ci jàng ci jëfam. Nekk noonu itam ak istiqaama, ni mu ne xocc ci maanaam tegu ci yoonu siraatul mustaqim te mosu ko wàcc benn yoon. Loolu it bunt la boo xam ne mas na koy fàttali ko ak di ko jànge, ndax loolu it bari na itam foofu sëñ bi junj jikkoom ju rafet itam, jikkoom ju rafet ak bañ fitna, ndax bañ koy jël si ca Mbàkke Bari, rapport bi nga xam ne moom la Leclerc def, Leclerc wax na ci ne maanaam fi mu ne nii na Faidherbe bu melale woon mbirum Cheikh, yaakaar naa Maba Jaxu Ba, bu ma jóg moom Maba Jaxu Ba nam ko melale woon, wala Ahmad Cheikhou Ba, Ahmad Cheikhou Ba kon, wala Maba Ahmad Cheikhou Ba wala Maba, na ko Faidherbe bu melaloon, fi ne mbirum Sëñ Tuubaa àgg na fa, te Sëñ Tuubaa moo leen maanaam moo gën a doy waar, ndax moom lim am ci ñi ko mën a jàppale ak ndimbal lim am ni maanaam ñooñu àgguñ ci woon. Nga xam ne booba fi ne moom bu ko neexoon moom mënoon naa xeex, te Sëñ Basiru am na fu mu wax ne booba bu bëggoon a jàmmar ak tubaab yi, ñi ànd ak tubaab yi bari na ci ñoo xam ne mën nañu ñëwaat fekk si ko, ndax bari na boo ci nga xam ne ñoo àndoon ak Lat Joor ci bari ñoo xam ne mujjoon nañ jébbalu mbiram kii ba moom booba moom. Waaye nag sëñ bi tënnul jàmmarloo ak ñoom ngir bañ maanaam dara luy fitna rek. Loolu ba tey mas na ko cee déggee. Nekk noonu itam am na beneen jàmmarloo mu doon jàmmarloo ak ñoom, mooy jëmmi mbind bi mu bind. Jëmmi mbind mi mu bind am na sëñ bi wax ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan bi hada bil itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatubu lil ilahi alxaafiri lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi. Wax na ne mbind mooma doon bind dafa am xasiday jihaad yoo xam ne xasiday jihaad la moom. Moom Sëñ Tuubaa wax na ne am na ci xasida yoo xam ne ak ay mbindam yoo xam ne seen yitte mooy fekk maanaam nit ñu bon ñooñu fañ ne rek di leen indi fitna, loolu mooy seen yitte. Ndax moo tax sëñ bi wax ne am na jamono yoo xam ne bu bay wutoon mbind mi yéefar yëpp ay maase faatandoo, maanaam tubaab yi dinañ maase faatandoo, du yem rek ca ña ko doon sànq, waaye waa France gépp ñoo ci mujj, dawalal français, état France mooy mujj daanu, Yàlla da leen di faagaagal moom. Waaw, moo tax nag loolu, waaye daa bàyyi mbind ma nag neen ci jamono yooyu. Kon am na xasida yoo xam ne xasida jihaad la, xam ne mbind mi mu bind da leen di jural fitna. Loolu nag ko xam mbirum suñu borom ak xar baaxu suñu borom ak nit diggam ak gaañi ak wax itam dafa am, ndax buñ fàtte ne adduna bi li ko sos du dara lu may kun fayakun, maanaam benn baat rek moom la suñu borom wax adduna bépp taxaw ni mu taxawee nii def. Ida arada shay'an an yaqula lahu innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Maanaam jëmmi kaddu sëñ bi foofu mën na fee déggee maanaam doole joo xam ne Yàlla defal na ko ci kàddoom mi ngoog ak yeneen ak yeneen. Bokk na ci itam njàmbaaru sëriñ bi itam, ndax jamono jooju itam léegi la nit ñi ñime tubaab, waaye jamono yooyu moom tubaab moom wax dëgg Yàlla am na wegguñ ko wegoon ba ñu bari tànnoon masla ak ñoom. Sëñ bi ci moom wax na ci mbindam ne wa minhum man in ra'a nasraani yaxsibuhu min malaa'ika rahmaani. Am na ñoo xam ne buñ gisee malaayka, buñ gisee ab tubaab dañuy jàpp ne malaayka lañ gis. Ñoo xam ne am na ci lettre yi ñu dab nante ñoom ak yoo xam ne waxi ragal rek daanaka la. Mes na ci jàng itam lu bare bari ci diggam sëñ bi ak noonam itam. Dañ xam ne suñu borom itam du far ab tooñkat, loolu mas na ko ci jànge. Mas na ci jàng itam lu mel ne kiñaan ak coxar ak jikko yu bon yooyu nga xam ne moom la sëñ bi doon xeex ci dundam gépp, mel ne rambaaj ak yooyu moom lu mat a moytu la, ndax li ko jàppale tubaab bi du dara lu may xeet yu mel noonu rek, nit ñu koy rambaaje te la ñuy wax dara amu ca, ngir ak coxar wala ak kiñaan wala fiir wala yu ni demee nekk seen xol, tax ñu wax ay wax yoo xam ne demewul noonu ba tubaab bi jàppanteeg moom. Loolu it lu des mas na cee jàng ne lu mat a moytu la. Ak itam bu seytaane itam, pexe seytaane itam lu mat a moytu la, lépp loo xam dana jur buntu seytaane am ci yow yoon. Waaw, des na ci jànge itam ne suñu borom ni ma ko waxee, képp ku di tooñkat suñu borom da moom dalay neggandiku rek ab diir, waaye du la bàyyi mukk, faw mu jàpp la, faw itam mu fayu la, mu fayul ñi nga xam ne. Des na ci jàng itam diggam ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax yonente bi gis nañ ànd gim ànd ak moom, rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi, ànd gim ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak li yonente bi jëflanteeg moom, jàppale gim ko jàppale ak wetali gim ko doon wetali foofee.
Ak xéewal yi nga xam ne moo jaare ci yonente bi ñëw ci moom. Loolu ba tey bunti xam-xam la yoo xam ne mas na ko ubbi ngir jànge ko ci bindi jëm bi màggal ak tukkib sëriñ bi ak la ci aju. Mel na ne guddal naa, xam naa moom maa ngi sant rek ci mujj gi, te xam ne bis bu rëy la, bis bu am solo la, wax war nañ ko fonk te fexe ba niñ koy defee dëppook bëgguk sëriñ bi, ndax liñ ci amee nun murid yi rek maanaam dafa doy sëkk, maanaam suñ lépp ci la nekk daal. Ndax Sëriñ Tuubaa mii nu xam ni mu nekk sunu sak, nekk sunu njariñ, nekk sunu xéwalug àdduna, nekk ruux ak sunu dund, nga xam ne moom sunu wax jëpp ci moom la aju. Sëriñ Tuubaa moom mi moom ci moom nee na léppam ci tukki bi la aju woon, bu amutoon dara du jag. Kon ginnaaw mbiram jag na ci rek, loolu buntu xéwal la, buntu mbégte la boo xam ni murid yëpp la ñeel. Kon Yàlla nañ ci Yàlla àggale jàmm, dara ci Sëriñ Tuubaa, te mboolem nañ cey def Yàlla nangu ko, dara ci Sëriñ Tuubaa. Maa ngi jégalu bu baax nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaye kay jërëjëf Mbacke Balla, jërëjëf, sant nañ leen bu baax nag, macha allah, di leen jéggaluwaat coono yi ñu leen teg yëpp, di rafetlu waxtaan bi, di ñu yónnee message yu bari, di ko rafetlu ndaxte wax dëgg Yàlla am nañ ci lu kawe suñu ñor. Am na nag ay question yu fi rot, xam naa balaa ñu ciy yegg si rek di dañuy sàkkuwaat ñaan bu baax ci kilifa gi, kuréel bi nga xam ne mooy kuréel 18 safar. Daanaka màggal Tuuba ak yittewoo dundal màggal Tuuba fii ci France nga xamante ni daanaka lépp ñoo ko sababoon, mën na ni looloo sos kuréel bi. Waaw, di ko fàttali mbooloo mi, di leen wax it ñu jàpp bu baax ci liggéey yi nga xam moom la kuréel bi di woote, te lépp jëm ci sëñ bi rek. Ban ko tàmbale ba léegi, wax dëgg ba léegi daanaka réccu wuñ ci dara, ndaxte gis nañ ni liggéey sëñ Tuubaa mi ngi gën a jëm kanam fii ci Paris, ci anam yu baree bari bari, anam yoo xam ne sax jéggi na màggal bi kese, mais anamu addiya yi ñuy yóbbu chaque année xalif général des mourides, ak anamu jàngale xale yeeg yaru xale yi, ak yeneen i liggéey yoo xam ne ñu ngi koy sumb, lépp jublu rek ci gën a liggéey sëñ Tuubaa. Am na ay question yu fi rot, xam naa dama leen di poser rek, xëy na yëpp yëpp duñ ko mën a poser, mais dañ ci barkeelu rek, dañuy bañ a tënk sëñ bi lu bari bari. Wante daal murid yi wax dëgg Yàlla kontaan nañu trop, te it tooyal ngeen seen xol bu baax. Kon bu nu jàllee question yi rek, daa am koo xam ne dafay laajte ni bayit bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa Ka di wax ci Jazaawu Shakoor ni sababu xaybatiya anna Allaha arada an anaala minhu jaaha, mooy boobu noonu tam xaw a siiw loolu. Mu doon laajte nag ni ndax wax yi Sëriñ Tuubaa la, te bu dee ku wax ci moo ko wax ci ban xasida lañ ko mënoon, est-ce que xasida bi mu nekk mën nañ ko xam daal? Waaw, di jégalu, xaw ma na xam ne damay poser question yëpp wala ma def ko benn par benn.
Man ngaa bàyyi ma tontu ci bi bu beneen ñëwee moo dama xam ba tey. Jërëjëf sëñ Bu dee bayit boobu nag moom cosaan la, wax ja am na ay sara la, daa mel ne maanaam wesar la bokk, wesar la woo xam ne sëñ bee ko wax.
Noonu moom.
Waaye bayit bi nag jàpp naa ne sëñ Moussa moo ko def, loolu laa jàpp. Daa mel ne sëñ Moussa dafa way wesar woo xam ne sëñ bee ko wax. Wesar bi moom am na moom, man am na fu ma gis, teewlu ma ko fi ne nii nag, waaye am na wa xëy na buñ bu dee ko comité mën naa ko gësul xëy na, waaye nag jëm.
Waaw, loolu de leer na. Kon de wesar de xanaa mooy lu nu wayul bu ma juum.
Wesar mooy lu ñu wayul, waaw. Wesar mooy lu ñu wayul.
Macha Allah, mais daal Sëñ Tuubaa moo ko wesar effectivement, Sëñ Musaa Ka.
Waaw, wesar bee ko wax moom, te baat yooyu itam la jëfandikoo. Am na nag jëmmi nag du sëñ Moussa bi mu way nag daa mën da ko way, loolu laa xaw a jàpp daal. Te nag nañu jàpp ne ñu ko jàpp, waaye jëmmi bayit yi moom su ma ko gis fenn ci mbir biir mi di sëñ bi, te wesar wi am na moom. Moo tax ma xaw a jàpp nag sëñ Moussa ci moom wesar woowee la wayaat mi nga ko.
Dëgg la. Ñaareelu laaj bi kii day laaj: joxe sa alal ci màggal gi lan la mën a jural ab murit?
Waaw, joxe sa alal ci màggal moom mooy joxe sa alal ci yoonu Yàlla rek. Joxe sa alal ci yoonu Yàlla nag moom bari na xéwal yu bare bari ci sunu borom wax ci alquran ak yum ci wax ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi yoo xam ne yonente bi ko wax bokk sallallahu alayhi wa sallam. Ndax màggal lañ fay def mooy berne, ay berne yoo xam ne dañ koy defar ni ma ko waxee, jox ko ña ko yittewoo ci moo xam ay fuqaraaw lañ wala ñoo xam ne sax xëy na ay gan lañ. Loolu nag def ca sa alal moom ak tuyaabu rëy ngi ci, tuyaabu ju rëy rëy ngi ci.
Jëmmi itam sëñ bi digle gi mu ko digle ak yim ci dige, nga xam ne moom Yàllaa ko ko may, mu wax ne itam ku ma ci def leen lii dinaa la defal nangam. Loolu itam maanaam wax na ne képp ku koy fonk di ci def sa alal, waxtu wu ne ñuy gis loo rawe ka nga dendal te fonk ko. Loolu it wax na am na foo xam ne itam mel na ne ci waxtaan Sëñ Abdou Lahad yiñ dajale, gis naa Sëñ Abdou Lahad fu mu wax ne sëñ bi daana wax ne képp koo xam ne yaa ngi ma koy fonkale bis boobu yi, buñ demee yowmal xiyaam la ma am ci sama tukki bi du la ump, mooy dana am lu ma la ca baaxe. Loolu nag dinay wax ne moom xéwal la gu rëy rëy, ndax gannaaw noonu demuñu fenn te mën a am tawfeex yi la sëñ la ñuy fay sëñ bi ëllëg nu mën ca am dara lu néew néew. Loolu ci màggal bis bi ak bég ci ak sant ci Yàlla ak dem maanaam def li ñuy defee màggal rek, loolu rek dara sëkk. Bu dul dara itam, bu loolu lépp weesoo itam, def loo xam ne wër na lii moom sëñ benn ko sant, muy santaane Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nang ma ci sant la Yàlla. Maanaam murit mbégam menn la, mooy mbégum Sëñ Tuubaa. Murit dëgg-dëgg amul meneen mbég lu may lu bégloo Sëñ Tuubaa, te lii boo ko defee da nga xam ne def nga loo xam ne bégloo ne sëñ bi. Ay yëpp nag ay tuyaaba la yoo xam ne boo ko boolee ak yeneen ak yeneen xëy na yoo xam ni tudduma ko ngir gàttal. Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, am na solo trop. Xanaa di ci profité waale rek di fàttali effectivement ni 18 safar moom macha Allah biñ ko tàmbale ba léegi, chaque année rek wax dëgg Yàlla gars yi duñu yemale seen bopp fenn ci li jëm ci màggal gi. Ba tax na chaque année bu ne lii mooy budget bi war a dem ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ci màggal bi li ñu war a yóbbul xalifa bi, à chaque fois dañ koy weesu. Wante ren nag ñu ngi koy door a tàmbali te Yàlla dogalagul budget bi yegg fa mu war a yegg. Di sàkku ci murid yi rek ñu bañ hésité yokkaat, ndaxte xam ngeen jamonoy mbas mi économie bi daf koo touché bu baax a baax ci dëkk yu bari, te sëñ bi daa am ay liggéey yoo xam te ni da koo yore war ko liggéey Sëñ Tuubaa, te taalibe yi rek ñoo ko war a jëf daal. Kon ci chat bi dugal nañ ci ay lien Litchi ak yu bari bari yoo xam te ne daal ku bëgg barkeeloo dina ko mën a barkeeloo. Ku dugg ci chatu Zoom bi rek dina ko fa fekk. Ku bëgg joxe par Litchi wala carte bancaire wala cotisation mensuelle tamit loo xam te ni mettre nañ ko en place, ku nekk 10 euros par weer. Loolu it xëy na oyof na, te buñ ci taxawee rek li ñu war liggéey Sëñ Tuubaa bi jëm ci màggal gi nekk sëñ bi soññee léegi, jëm ci yeneen liggéey Sëñ Tuubaa yi ñu war a liggéey sëñ bi tamit dina oyof ci ñëpp te dina yomb daal. Kon ñu ngi ci soññe bu baax, di ñaan mbokk taalibe yi jàpp ci, ndaxte di des ci budget ren bi daa xaw a bari ba léegi, donc des na lu bari di yelwaan rek mbokk taalibe yi gën ci dugal seen loxo. Xam naa kii bi ci topp moom mooy kii day wax ni day faral di dégg ñu ni dafa wax bi nga xam te ni ndax li ñuy wax ni am na ci mag ñi ñoo xam te ni dañu bàyyi woon tabaski di màggal rek, tekka si ni Sëñ Tuubaa dafa am benn tabaski boo xam te ni ubbiwul, maanaam génnul daal. Laaj bi nag noonu laa ko xaw a comprendre, moo ñu daa xaw a gis ni kat day am ñoo xam dañuy nettali ni kat mag ñi am na ñoo xam ne daawuñu tabaski, màggal rek lan naan def. Léegi nag ñooñu di nettali loolu nag dañuy faral di wax ni fa ko mag ña tegoon mooy ni maanaam ñitu léegi loolu fa nu teg wax jooju mooy ni kat daa am tabaski boo xam Sëñ Tuubaa ubbiwul daal, génnul.
Waaw, loolu yaakaar naa mooy li ma waxoon rek, moom la ñuy junj. Daa mel ne sëñ Saliou mu baax ma waxoon na ne baatu màggal ci sëñ bi lañ ko njëkk a déggee. Loolu nag bu ma juumul ci nett li may àndal dañuy wax ne mag ñi ci boppam, loolu moom siiw na ci biir magi murid yi. Man am na mag ci ñu jot a xam ñoo xam daal dégg ñu ma dégg ñu daa ko wax, mooy mag ñi murid yi am na ci ñoo xam dañ daa wax ne ñoom buñ mënta am ñaari xar, dañuy menn mi ñu am dañ koy bàyyi ba màggal, ñu rey ko. Ndax Seydina Ibrahima dëgg la, baax na ci ñoom lool di yonente, waaye nag li leen sëñ bi defal moom ñëpp ñu ne defal na leen ko. Loolu nag waxi borom xaal la ak borom xol loo xam ni moom ka ko wax la soxla bu fekkee ne tolluwaayam àgg na foofee. Waaye jëmmi sëñ bi nag wax na ne ba mu déggee ñu koy tuddee tabaskiwaat, daanañ ko tuddee itam tabaskiwaat. Wax na ne ba mu ko déggee nag ci la wax ne bu ko kenn waxat tabaskiwaat, ndax loolu day nuru bidaa te man du ma sos bidaa. La wax ne nag nañ koy tuddee màggal. Wax na itam ne bu ci kenn julli, ndax day bañ ñu sos ak julli, ndax buñ koy sosee loolu ci mën naa nuru bidaa.
Ak sos ci genn jaamu Yàlla goo xam ne dañ ko jagleel, nga xam ne foofu rek lañ ko defee. Yu mel noonu loolu sëñ bi daana ko aay moom. Loolu moom ci waxtaani Cheikh Abdou Lahad ak yaakaar naa sëñ Seexlu, lenn ci waxtaan sëñ Seexlu ku ca dellu di nga ko seetlu. Waaye nag yeneen ñuy wax mbiri tabaski biir yooyu di man maa ngi koy doog a dégg wax dëgg Yàlla. Jërëjëf.
Macha Allah. Kon xam naa mu des ñaari laaj rek, di ngi jégluwaat baax nag sëñ bi ci jotaay bi. Ñaari laaj, kenn ki moom day wax naan nan la ñu mën a sàmme mbooloo mi, maanaam bu màggal jotee nan la ñu mën a sàmme mbooloo mi ngir mën a sàmmonteeg tere bi nga xam te ne sëñ bi da ko tere jaxasoo góor ak jigéen ak soluñ si tamit, nan la ñu mën a def daal ba mën a sàmmonteeg loolu daal. Loolu nag xëy na question organisation la, xëy na du neex a tontu.
Waaw, loolu moom xëy na kilifa yi moom ña nga ci xalaat nuñ ko sàmmee, waaye nag ndax boo demee bërëb yi ñuy siyaar fu mel ne Touba, jàkk jumaa ju mag ji, da ngay gis Muqaddamatul Xidma am na nu ñu organisé noo xam ne ak ñu nosee sàppe ak ñiy dugg ak ñiy génn ak jigéen ñi góor ñi bokkuñu fu ñuy jaare. Bu dee bërëb siyaar yi ci des xëy na loolu mën na faa am, bu dee kër sëriñ si loolu dana xëy na. Waaye nag leneen mbir it am na lu mel noonu moom, kenn ku ne mi ngi dellu kenn ku ne pas-pasam ak pëstéefam ak fa ak ngëmam toll ak fii xam-xamam toll rek nag lay dellu. Ndax fi ne boo demee lu mel ne aj Makka masalan, nga xam ne mooy bërëb bi Makkatul Mukarrama, ca bu ñuy wër Kaaba ga da ngay gis góor ñi jigéen ñëpp ñooy ànd di wër foofa. Ñi nga xam ne Yàlla kese moo leen ñor duñ gis keneen sax, ñoom dañ jàpp ne ñoom kese fa ne, duñ bàyyi xel leneen. Waaye am na ñoo xam ne yeneen la ñu ne, loolu des na ko fa dégg. Kon jëmmi nag murit bu ne moom mooy sàmm boppam rek, xam ne bërëb bee daal du bërëb boo xam ni bërëb bu ma Yàlla, du bërëb ma Yàlla moom. Ku fa dem def fa dara ci lu naqari Yàlla, ne la wóor ne boo fa defoon jaamu Yàlla nañ koy fule ak na muy gën a rëyee noonu, boo defee mooy Yàlla noonu lay gën a rëyee. Ndax daa am bërëb yoo xam ni Yàlla suñu borom bëggee kooku fa màggal ak kooku fa jaamu, noonu la bañee kooku fa mooy itam. Te Tuubaa ci bërëb yooyu la bokk. Te Sëñ Tuubaa tëkku na itam ñi nga xam ne ñoo fi mooy Yàlla foofu ci biir xasida gi mu def ci ba mu koy sanc, muy Matlabul Fawzayni. Moom wax na fa wax yoo xam ne wa xujjatan xadifin wax na ko ak yeneen wax yoo xam ne day wane ne koo xam ni yaa ngi fiy def lu juyoo bëgg suñu borom moom lu ne maanaam loo gis rek na nga xam ne moom yaayoo nga ko. Te Sëñ Tuubaa ak ñaanam moom dara dara du ci des ginnaaw. Moo tax kon loolu dama yaakaar ne benn bi dana aj ci kilifa yi nga xam ne ñooy noose màggal gi, waaye lenn li itam di aj ci murit bu ne rek mu xam jëmmi bërëb ba ci boppam, fexe noot ba kanam ci bu fekkee dafa dëkk, mu xam ne ku tànn dëkk sëriñ bi moom am na yoo xam ne danga ko war a jommale sa bopp. Adduna itam lu ci bari bari yaa tànn, maanaam ñaari yoon fi am daal, mën ngaa dem dëkk ci yeneen dëkk yoo xam ne mooy Yàlla rek lañ fay def, waaye nga tànn ñëw Tuubaa, kon yow da nga tànn jëmmi sëñ bi, tànn ak mbaax. Ku tànn ak mbaax nag am na yoo xam ne waratoo ko caane. Koo xam daa màggal si itam diir ba mu fay ne itam loola daa war a gën a yittewoo lu koy ak tuub ak dellu ci Yàlla ak luy rataxal diggam ak boroomam ak lu koy yokk pas-pas ci sëriñ bi, waaye waru faa def leneen loo xam ne luy naqar Yàlla ba mu fay jëlee lu ko loo xam ne moom mën na ca jëlee maanaam merum suñu borom, wal iyaazu billahi taala. Jërëjëf.
Xam naa kon laaj bu mujj bi rek mooy ni ngeen fi waxtaane da am solo lool te it tooyal na xol yu bare bari bari. Léegi nag murid yi li ñuy laajte mooy coono yooyu Sëñ Tuubaa daj wax dëgg Yàlla ngir ñun, nan la nu mën a def ba sant ko dëgg-dëgg sant daal, ba mu xam ne yëg nañ ni sonnoon na ngir ñun.
Waaw, coono yooyu nag moom léeg-léeg murid yu bari dañuy wax ne Sëñ Tuubaa da ko daj ngir noonu, waaye Sëñ Tuubaa daju ko ngir noonu de, maanaam du wala bokk noonu kese, maanaam Sëñ Tuubaa jëm moom maanaam wax na ba tey ne li may def sama bopp laa koy defal, ak mbaaxam nag moo àgg ci mu yéene nu aw yiw ak mucc ba fàgguwaale na fa, fàggu fa mboolem koo xam ne ci ñooñu nga bokk, faggul fa àdduna bépp itam, ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana, nga xam ne mboolem wu nitam ak fi mu bokk ak réew mi àdduna sépp daa fàggul aw yiw. Waaye nag loolu it ba tey gis naa bunt la boo xam ne ñu bari dañ koy wax ne sëñ bi lam doon def noonu la koy defal, léegi noonu war na mën a toog. Loolu moom buntu gis naa pexam seytaane ngi ci moom, yal na Yàlla musal ci loolu. Léegi nag jëmmi Sëñ Tuubaa nag moom dañoo amal njariñ moom, Sëñ Tuubaa ànd gën ànd ak moom noonu suñ njariñu bopp la. Loolu nag aaja nag sant sun goo xam ni la ci jiitu mooy fexe ba nekk ci bëggug sëriñ bi rek, maanaam say yëngoog say dal ak say bëccëg ak say guddeeg waxtu wu ne sa yitte di xam bëggug sëriñ bi nga nekk ca. Te Sëñ Tuubaa ñaara ko yëkkati woon. Bu weesoo lam laa def ngir jëmmi boppam ji diggam ak boromam, xet li nit ñi moo ko yëkkati woon. Xet li nit ñi nag ci ñaari anam, mooy xamal leen yoonu mbaax, te mooy yoonu njub bi suñ borom doon jàngale bi fi doomu aadama yi nekkee ci kaw suuf ba léegi, yonente yi doon ko jàngale, ginnaaw yonente yi itam gaa yu baax yi di ko jàngale ba ci sëriñ bi ñëw leeralaat lépp. Loolu loo ci mën a xamal nit, loo mën a fexe ba nit gën a xam mbaax googee itam, yaa ngi liggéeyal sëriñ bi, yaa ngi def loo xam ne lu bégloo sëriñ bi la, loo xam ne yaa ngi ci sant sëriñ bi itam, yaa ngi xam itam li la sëriñ bi defal nga nekk ca buntub sant ko. Am na geneen wet itam mooy nit ñi xëy na waras na leen jàppale ci wàllu maanaam leeral leen yoonu mbaax, waaye waras leen jàppale seeni jëmm itam, mooy xidma. Li ñuy wax xidma, xidma mooy lépp loo mën a defal nit ci lu baax nga defal ko ko te Yàlla kese kese tax, bañ cee wut ak sant, bañ wut ko xam, mbaa la gërëm, mbaa ku ko dégg, mbaa maanaam mi nga lu ne demee. Loolu itam loo ci mën a defal nit rek, moo xam doomu aadama nga ko defal wala keneen ci mbindeef yi sax ba ci mala yeeg yëpp, ne loolu ci sant maanaam ndax Sëñ Tuubaa ñëpp ak njabootam lañ, maanaam àddina sépp ak njabootam la. Cheikh Sidiya Baba dafa wax sëñ bi bayit woo xam ne moom xam naa baytu wu tasawufi la, te bari ay mbir yu ci ne yoo xam ne dafa ne wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Loolu la Cheikh Sidiya Baba wax sëñ bi, mooy Yàlla na Yàlla bàyyi ci biir mbindeef yi, ndax yow sax des ci mbindeef yi imdaad la ci biir mbindeef yëpp, ak tëbb la, maanaam ko yow dana ko yow sax jóge fi mooy jeexuk mbindeef yi, maanaam mooy seeyuk mbindeef yi, mooy jóge mbindeef yi ci kaw suuf, ci li Yàlla sàkk, maanaam mbindeef yi yaa leen téye daal. Wa abqaaka alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi, mooy lu tasawufi la, mooy sëñ bi moom moo téye mbindeef yëpp moom ci say ci baatin nag, moo ndax mboolem lu Yàlla xewale mbindeef yi jëm moom jooje ak ci ruuxam gu sell ga lay jaar. Loolu nag yeneen wax la xam naa, waaye loolu kon buñ ko bëggee sant daal ci xéewal yi nga xam ne moom amee ci moom, jege gën ko jege bokk ci ñoñam te mënoon nañoo feeñ di ay sàpp ne mbaa ñuy leneen, loolu moom aaji na sant. Cant gën ko sant nag mooy nekk ci bëggam, bëggam nag weesuwut yow sa jëmmi boppam ji nga njëkk ko cee liggéeyal, sant ko ci sa jëmm ji, mooy fexe ba mel nam bëgg. Ndax daana wax ne bu leen yàq sama der, na ngeen moytu yàq sama der. Wax nañ ca Jolof waxoon na ko, ñu ne ko Mbàkke yow nu si yàq sa der, mu ne jóge fi man am lenn lu ñuy xebat ci yow, ci sa diine mbaa ci sa jëmm, ne loolu ku ko def rek yaa ngi yàq sama der. Loolu nag moo jiitu. Boo ca noppee nag man caa teg maanaam lam nekkoon ci mbaax ak yoon wu jub boobee, koo ca mën a gindi nga gindi ko ca te Yàlla rek tax. Loolu ba tey ci sant sëriñ bi la bokk. Ba tey itam loo mën a jàppale nit ñi itam ci seeni jëmm ak seen yittey bopp, taxawu leen ko itam, loolu ba tey ci sant sëriñ bi la bokk. Yooyu moom lu ci waay def sëriñ bi nga ko defal. Noo ngi ñaan nag daje ngërëmam ci daraja Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf.
Kon xam naa pour jeexal rek, daa am lu ma jot ci diggante bi sax, maa ngi koy jéggalu. Dañ ni ma naa fàttali kuréel bi safar fu ma sosoo, maanaam mi ngi sosoo ci initiative yoo xamante ni ay mbokk taalibe yu baax nekk ci dëkk bi ñoo gis ni kat saa bu màggal Tuubaa masaana am fii ci Paris ni day bëri ay gox goxaan ñu ngi koy defee daal, te ñu ñëpp nekk ay murit, bokk sëriñ, bokk lépp lépp lépp, bokk xalif général, bokk yoonu Sëñ Tuubaa bi. Ba tax na lu doon gën a rafet mooy njaboot Sëñ Tuubaa gi nga xamante ni ñun ñëpp moo ñu njaboote, bu màggal jotee li doon gën a rafet mooy ñu bennoo defandoo ko ngir jëmmal bokk gi ñu bokk sëñ bi. Ci noonu nag lañ ci woowoon daayira yi nekk ci Paris yëpp, te ñëpp rafetlu ko, ñu ci profité waale di leen santaane tamit, di santaane mbooloo yooyu yëpp, ndaxte bu nu bañoon nit kenn du leen mën a forcer, ndaxte ay kii kilifa lañu daal, mais ñoom ñëpp ko nangu, ñëpp ko rafetlu. Ba boobu ba léegi nag ñu nekk ci liggéey boobu, jamonoy sëñ Sidi Muxtaar Lo moom it mu rafetlu ko, yëkkati ci ay kàddu soññe yu am solo. Sëñ Muntaxa bi mu accès ñu waxaat ko moom mu rafetlu ko, yëkkati waale tam ay kàddu soññe. Donc depuis loolu daal màggal geeg gàmmu geeg addiya sëñ Muntaxa beeg yeneen liggéey yu bari ñoo koy àndandoo di ko defandoo. Te lu jafe woon la fii ci Paris daal, ñu bari dañ cee naagu woon sax, bari na ñoo xam nekkuñu Paris. Li ñu daan xase mooy dañ naan waa Paris de murid yi danoo juyaloo, danoo divisé wu daal. Yàlla nag defal nañu sutura depuis 2017 moom defal nañu sutura ba ñi ngi ànd di jéem a góorgóorlu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, lépp loo xam ne ni mën nañ ko defandoo rek ñu bokk defandoo ko. Teewul nag daayira yi ñu ngi continuer di dox di def it ay liggéey yu am solo.
Daa am ay liggéey yoo xam ne nag xëy na mbooloo moo ci gën a yell, yooyu nag lañuy àndandoo di ko defandoo. Waaw, liñ ma doon sàkku nag mooy ñu yëgal ko sëñ bi, xool lu mu ñu ci gën a mën a soññe rek ci booloo boobu ak benn boobu, ndaxte seytaane daa bari doole. Waaw, moom daa xam ni jullit yi bu nu bennoowee rek, ni koy borom xam-xam yi waxee, moom bu ngeen bennoowee da ngeen bari doole, te seytaane loolu lay bañal jullit yi, moo tax day def le tout pour yàq ànd bi jullit yi di yàq di ànd. Li woon kon nañ ko wax sëñ bi, xool lu ñu ci mën a soññewaat rek ñu jeexale foofu liggéey bi, macha Allah.
Waaw, jëmmi bennoo de moom ndigalu Sëñ Tuubaa la moom. Murit yi moom, maanaam murit yi ñoom dañoo war a jàpp ne jenn jëmm lañ. Dafa ne koo xam ne yaa ngi gëstu dara ci mbirum sëñ bi, da ngay yëg ne sëñ moom li mu bëggoon mooy murit yi jàpp ne jenn jëmm lañ yoo xam ni maanaam fe ne jëmm ji bu loxo bi mettee tànk ba da daal di yëgu mettit, bu tànk bi mettee itam bëñ bi da daal di yëgu mettit, lu ko dal ci jëmm ji itam jëmm jëpp maase yëgandoo ko, xewal gu amit jëmm jëpp maase bégandoo. Moo tax jenn jëmm lañ joo xam ni yaakaar na mas na maa def waxtaan bu xaw a gudd ci bennoog murit yi, waaye loolu day farata joo xam ne moom dañ maanaam ndigalu Sëñ Tuubaa la, te ndigalu Sëñ Tuubaa murit warut a def lu may jëfe ko rek. Ñaan na ko ci bërëb yu bare bare bari, ñaan suñ borom boole leen. Loolu nag day wane ne képp koo xam ne nangoo ànd nekk ci biir murit yi, yow feddi géew, loolu moom man maanaam man la war nga xalaatal ci seen murit sax, ndax dinaa ñaan sëñ bi ñaan na murit yi doon benn, ku nanguute benn ak ñoom feddi géew, loolu war nga laaj ndax yow murit nga am déet. Moo tax jëmmi bennoo gi moom day farata te ñëpp war cee dox. Ñoo ngi ñaan Yàlla def ko te defal leen ci lu kawe njort dara ci Sëñ Tuubaa te boole ko murit yëpp ak jullit ñëpp rek. Jërëjëf.
Jotaay bi yaakaar naa man na xanaa balaa ñuy jeexal rek dañuy xamal nit ñi ni am na yeneen yoo xam te ni fas nañ ko si yéen a toftale fii ba màgg ak sa jàmm.
Sëñ Abdou Aziz, kon xam naa ma siyaar sëñ bi, gis naa ko sëñ Mamour Touré mu alxadimiya, sama mbokk, sama xarit, dama ko gis mu mel ni bokk na ci jotaay bi, donc koy siyaar bu baax a baax, di ko ñaan Yàlla motal liggéeyam moom it. Jërëjëf sëñ Abdou Aziz, kon maa ngi siyaar ñëpp di jégalu bu baax a baax, jërëjëf.
Xanaa di leen santaat bu baax rek Mbacke Balla, wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd na. Xanaa pour ñeneen ñi rek di leen yëgal ni incha Allah bëgg nañ ci toftalaat yeneen i jotaay fii ba màggal gi incha Allah, te bu màggal gi jàllee it xam na ne dinañ am yéene di def lu am solo, lu bari bari, ndaxte ku ne gis na ni njariñ bari na ci daal, te day yeesal pas-pas bu baax. Waaw, su nga xam ne nit ñëpp kontaan nañ, wax dëgg Yàlla sant nañ ci bu baax. Xam naa prochain rendez-vous yi rek moom mooy kon incha Allah le 8 am na benn, bu le 8 jàllee le 22 ak le 5 septembre ak le waaw bu fii ba màggal ga daal day am chaque 2 semaines rek incha Allah bëgg nañu amal benn conférence bu mel ni. Xam naa à partir du 8 sëñ Saalu la ñuy dalal, nga xam te ni daf ñuy toppal itinéraire u sëñ Tuubaa daal, muy ñetti étape yu mag yi. Bu loolu jàllee tamit bu màggal gën a jege si ku ñuy wax docteur Abdoulaye Sané tamit, moom it dina fi ñëw wax ñu effectivement islaayu màggal Tuubaa ci alxuraan ak sunna, pour tontuwaale ñi nga xam ne dañuy jàpp ni ay gàmm ak màggal ak yooyu bi daal wala lu nu sos ni yooyu yëpp daal incha Allah fas nañ ko yéene waxtaan, di ko yëgal mbooloo mi bu jege see dinañu yónnee waat incha Allah information yi ñëpp jot ci daal. Di santaat baax na si nga xam ne wax dëgg Yàlla jotaay tey am nañ ci lu koy suñu njort. Waaw, di jégaluwaat, di nuyu murid yëpp, di santaat baax nag comité d'organisation bi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi te def liggéey bu rafet bu am solo macha Allah. Di jégaluwaat nag, di sàkk suñu mu defal ñu ñaan kon ñu yëkkati jotaay bi. Mbàkke Balla jërëjëf, di jégaluwaat baax kàddu yi nag.
Waaw, jërë ngeen jëf, ñoo ngi ñaan Yàlla boole nu defal tawfeex te nangul nu te defal nu ngërëmul sëriñ bi, defal nu tawfeex am ci mboolem di ndigali sëriñ bi nu mën ko jëfe ca na ko suñu borom gën a gërëme, di ko ñaan mu bëggal sëriñ bi ci sunu jëf yëpp ci Sëriñ Tuubaa, te mboolem li ñuy yëngu lépp it mu nangu ko moom suñu borom tabaaraka wa taala, te boole na ci taalibe yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi gën a gërëm seenu taalibe. Wal tax.